Rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñépp, di rafetlu jotaay bi, di nuyu les partenaires de Vision Fund, di nuyu l'ensemble des membres du comité de pilotage du programme de formation des femmes entrepreneurs, di nuyu l'ensemble des entités des maisons de l'outil, de l'ANAMO, je veux dire la maison de l'outil de Thiénaba représentée par son coordonnateur, monsieur El Hadj Diallo, la maison de l'outil de Thiès représentée par son coordonnateur Birane Niang, la maison de l'outil de Thiénaba par le biais de son représentant qui est le coordonnateur Cheikh Sy, ak les formateurs et formatrices de la maison de l'outil et l'ensemble de la délégation bi ma àndal. Mbir mi du gudd, ñetti pàcc la rek. Pàcc bi ci jëkk mooy Cheikh Sy, duma ko féliciter, dama koy encourager. Dama koy encourager parce que moom résumé na lépp ci le sens de notre relation. Bi mu may takk di ànd ak man, boobu xamuñu ni woon lii yépp dina xew. Yàlla moo ñu boole, mais li may wax te loolu ku ne war na ci bàyyi xel mooy ànd te Yàlla tax, ànd te gëm-gëm tax. Loolu moo ñu boole. Mais Cheikh, lu may gën a rafetlu ci moom mooy li mu wax sànq: nanguwul am ak man rapport politique, nanguwul am ak man rapportu sax hiérarchie, maanaam liggéey. Moom dafa ñëw rek mu xam ni Moussa Sy, c'est mon grand frère. Moussa Sy, li ma ko respecté mooy benn nit laa mës a gis ci politique mu ànd ak moom ba tey, muy Mbaye Diouf. Notre sœur tuuti kenn laa ko xamale, muy El Hadj Alioune Diouf. Kon loolu am na lu muy wane, mais moom évoqué wul yooyu yëpp parce que dina am ñu am njaboot wala waajur yu jaar fenn te dooj fa jaar. Mais c'est un garçon pour qui j'ai énormément de respect. Dama ko respecté parce que daf ma déggal, dama ko respecté parce que dafa nangu kilifteef, dama ko respecté parce que daf ma jox boppam ba mu jeex. Te nit ku la jox boppam ba mu jeex, loo ko delloo lu dul téye ko ba mu jeex, tooñ nga ko. Donc moom relation yooyu moo ñu boole. Bu ngeen gisee tamit au plan administratif ak ci wàllu lii muy def, lii dafa nekk passion, maanaam dafa ñëw ma dugal ko ci benn secteur, xamu ko woon, jàngu ko woon, manu ko woon. Lépp lu mu ci am rek, bëgg-bëgg ak engagement, comme ni ko Serigne jiite waxee léegi, loolu mooy wax bi. Mais loolu li koy lal mooy jom. Cheikh dafa nekk gone gu am jom. Am jom mooy ngay moytu di def erreur, mais am jom mooy boo defee erreur, bu ñu ni la lii du noonu, nga am grandeur wax ni noo ma tracé le noonu la. Lii bi mu ciy départ, li ma leen di wax la, lépp lu mu ci doxal wax na ma ko. Moom demoon na ba yaakaar ni moom ci gis-gisam, pour moom mbir mi intéressé wu ma, alors que dama ko doon bàyyi à l'épreuve pour xam, parce que man, pour ma leen di wax leen ci wàllu politique rek, man pour man 2024 ak 2029 ak 2039 ak 45 ñoo yam. Man teguma sama mbir ci ay objectif, maanaam ni lii luy xew. Ñun gudd fan ak wér rek la ñuy ñaan. Bu ñu amee gudd fan ak wér, lépp lu ngeen bëgg ñu doon ko ci réew mi dinañ ko doon, parce que lépp luy yaay di joxe, jom a koy joxe, te am nañ ci taxawaay. Li tax may évoquer cas ci, xam nga ba léegi wax ma leen Cheikh mën na mobiliser, am na mbooloo, waxuma loolu, ay valeur rek laay wax. Parce que ñun bi ñuy ànd, li ma ko wax la, 12 at wala 3, ku koy dindi ci atam dara dootu ci des. Donc man ci ay valeur rek laay wax. Man jom laay wax, ngor laay wax, fulla laay wax, fayda laay wax, gëm-gëm laay wax. Donc bu may wax loolu, ngeen xam ni waxuñu ci waxu ay échéance politique. Donc bu ñu àndee, lim na sànq ay gone yu mu àndal, noonu la ñu ànde ak jigéen ñu baax ñii ak góor ñu baax ñi. Ñii ma àndal, li ci neex mooy musu kenn musul dox ba gis leen feneen fudul ci li ma nekk man. Te loolu dafa am xas, maanaam nit di nga ni nii, di nga ni lii de jomb naa ko. Di nga ci gis ki nga xamante ni dana am ci leneen lu mu doon yëngu, nga woote, mu jël temps wu xool ba nat, mais bu la nee yow laa àndal, xamal ni yow la àndal àdduna, yow la àndal ba ba muy jeex. Donc loolu mbir àndu nit ak nit la. Bu ngeen jógee nag ci formation bii mu leen def, intérêt wu li ñuy def nii, intérêt wu li ñu woote nii mooy Sénégal fi mu toll, képp ku fi woote lii lu mel nii, nga xamante ni buñ ko doon tàllal 30 groupement wala 25 groupement, bu ci 4 ñëwee wala 5, boo doon wax fois 50 dina mat 2500 wala 1500 femmes. Ku leen dajale, li ci neex mooy waxuñu leen parrainage, waxuñu leen élection, waxuñu leen campagne électorale. Nan la ñuy wax mooy yéen jigéen ñi, nan ngeen di def ba mënal seen bopp, bay daan seen doole, ba mën a fajal seen bopp, ba ëllëg képp ku ngeen di àndal ci conviction ngeen koy teg. Suñu ànd bii bu demee ba bënn ba nekk àndu politique dëgg, kenn du ñëw jox leen junni ni leen bàyyil ma jëndal leen piis wala ma may leen t-shirt. Li ñu wuut ginnaaw loolu mooy ngeen daan seen doole, ngeen mënal seen bopp, parce que jigéenu Sénégal dañ koy noot, di ko noot, di ko noot, ba day toog ci sëy sax ñu ko fay def li nga xamante ni muñatul ngir Yàlla, waaye day muñ ndax xamatul fu mu jëm. Ñun suñu objectif mooy toujours may jigéen gi muy sàmm ngoram, muy sàmm diinam, mais muy am lu mu mën ba lépp lu muy def ci décision bu muy jël mu nekk décision bi nga xamante ni ci dignitéem la koy teg, ci ngoram la koy teg, parce que fekk na mu daan dooleem ba mën a fajal boppam. Donc bu ñu defee le programme de formation des femmes entrepreneurs, daf ci boole woon du Sénégal, ma ni ko: Cheikh, tu es coordonnateur, dinañu réfléchir ci mettre en place un conseil d'administration de ce programme-là. Mais buñ ko defee, duñ ko yemale Sénégal, parce que problème bi nit ñi am tey, problème bi Afrique am, problème bi monde bi am, malgré que gouvernement yi ñi ngi def ay efforts, mooy encadrement wu jigéen ñi. Kan mooy dend ak jigéen ñi, dajale leen, waxtaan ak ñoom, former leen, fexe ñu jàpp dara te doo leen forcer ci dara, yar leen, yee leen. Ginnaaw suba, Octobre rose bi ngeen di wax, sous la coordination ci femmes yi ñoo ko organisé ak docteur Ndeye Fall, ñi ngi leen di woo, ku ci mën nga ñëw ci poste de santé bu Cité Lamy pour jàngoroy cancer yi fi nekk, ñu jàppale ci jigéen ñi. Buñ koy def, woote wuñu kenn ni la boo ñëwee lu yoreel carte d'électeur wala yoreel carte de membre benn parti.
Parce que ñun dañu xam ni jigéen ñi, ku leen defal, jàppale leen, dimbali leen, taxawu leen ci ngor, foo leen woo ëllëg dinañ fa ñëw, te buñ fa ñëwee, buñ jàppee dootuñu bàyyeeti. Kon wax ji mënul gudd, parce que li Cheikh wax ak li fi jaar ci ay kawi kàddu yépp am na lu mu wane, mooy dine li ñu bëggoon tey sax na, mooy ñu commencé di yëngu ci wàllu politique, ànd ak ay ndaw, dem ba benn ndaw bi nga xamante ni dafa mel ni raccantal boo bàyyi buum gi sori lool, mu dem a dem a dem a dem ba mën a liggéey ba teg lii, ñëw taxaw former ay jigéen, am une vision, mën ko dawal. Kon damay jàpp ni man bokk na tey ci réussite politique yi nga xamante ni am naa ko, wala réussite sociale yi. Bu ma gisoo gis Cheikh, sama xel dina dal. Fi may terminer mooy Cheikh, man duma jóg ci di la ñaax. Loo am jom doyul, loo sàmm kóolute gi ñu am ak yow doyul, loo leen dimbali doyul. Mais li ci gën a neex, ma dégg ko sànq, ñu ne lépp loo leen defal ci sa poosu bopp lay jóge, mais doo leen defal dara li nga xamante ni da nga leen naan ñaata ngay joxe ba pare. Parce que bari na li nga xamante ni dina yàq ànd.
Loo wax def ko.
Mooy nga ni dinaa la defal, mais bala ma lay defal, defal dara ba pare. Léegi nag, li tax programme bi mën a dox mooy Cheikh li mu mën def na ko. Da ngeen a toog rek gis ay intrant, xamu leen fu mu jógee. Def na guumam, def daqaaram, ñu def ci ak ba mu nekk. Li ci kanam nag, ñi nga xamante ni jot nañu am formation la ñuy seet nan lañ leen di encadrer, dimbali leen ba ñoom ñu mën a financer formation yi ci kanam. Même chose bi lay lancer un appel aux différentes maisons de l'outil de Thiénaba, de Thiès. Ils sont en train de faire un excellent travail, mais nañu nas mbir mi ba mën ko téye, parce que fi ñu jëm ñun dañu bëgg a téye des femmes de développement. Xam nga, souvent da ngay ñëw ñu ni la man de politique ma, femme de développement la. Déedéet, ñun dañu bëgg a taxawal ay femmes de développement yu ni la man femme de développement la, mais damay politique, mais fii laa féete. Parce que bu ñu leen nax, dëkk bi politique moo koy doxal. Léegi nag boo nee man duma politique, vraiment dafa salte, sama yoon nekku ci. Keneen dina ñëw, li nga waxoon ni dafa salte, mu jël ko def ko gën ko salteel, am ci taxawaay ba pare noot la ci. Et c'est ce qui se passe malheureusement dans le pays parfois. Moo tax ma leen di encourager ci ñi nga xamante ni def nañu formation, ñu am taxawaay. Structure de financement yi, am na ci lu ma ci wax ak moom. Am nañu circuit de financement de 50 millions bu wóor bu ñu waxaale ba pare. Mais dige bu bari yàkkamti ngërëm loo moomul la. Mënoon naa taxaw fii wax leen li ma wax ak moom yépp, ni leen telle structure dinañu financer, réglé nañ ko ba pare ba teg ko. Mais dañu décider ni tant que matul 50 groupement yu ñu téye, du ñu commencer cette opération là de financement et d'encadrement. Te li ci des soriwul, parce que lii ngeen gis yépp ñu réaliser ko ci bu matee 3 weer ci la yam, sinon même pas. Donc li ñu leen di wax mooy gën leen gëm seen bopp, gën leen dooleel seen bopp, gën leen a am yaqin ni Yàlla kenn mayewul, suñu borom rek mooy maye. Je le répète une fois encore ici, mbooloo mu toll nii, moment bii, képp ku ko jël, boo leen dajalee fiche parrainage yaa ngi ci suuf di daw. Ñun jomb ragaluñ leen a politiquer, ragaluñ leen a nax, dañ leen jomba nax, dañ leen jomba politique. Ci dëgg rek la ñuy ànd ci yéen. Kon Fi may terminer mooy di encourager tout le comité de pilotage, di remercier toutes les femmes yi ci jàpp ci biir ak ci biti, di leen wax ni leen la même dynamique dinañ ko continuer ba nga xamante ni résultat bi ñu bëgg mooy c'est atteindre les 1000, les 5000 femmes. Du ñu yem foofu, mettre en place aussi le conseil d'administration du fonds du programme de formation des femmes entrepreneurs. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi le directeur général de la maison de l'ANAMO, muy Maodo Malick Mbaye, di ci teg mbooloom ñi fi teew ñëpp, jigéen ñi ak invité yi. Aussi di nuyu bu baax monsieur Cheikh Sy bi nga xamante ni mooy le coordonnateur du programme. Donc dañ leen di defal quelques éclaircissements rek par rapport au programme, parce que yaakaar naa ni programme bi yemul ci jigéenu Thiès wala jigéenu Ngaye kese. Ñun programme bi dañ koo def pour jigéenu Sénégal bi yépp. Te yaakaar naa ni tey ku gis jigéen ñi li nga xam ni nekkul ne que Thiès kese lañ fi teg wala Ngaye kese lañ fi teg. Donc dañoo jël programme bi pour tas ko fépp ci Sénégal, parce que gis nañ ni actuellement nii dëkk bi metti na. Jigéen ñi lañu am, mooy suñu yaakaar pour ñu jàppale Sénégal pour mu jëm ci kanam ak jeunes yi. Donc ñun loolu rek lañu gis pour mën a développer Sénégal. Moo tax suñu cible nekkul lu dul suñu jigéen ñii. Ñii ñooy suñu faiblesse, wax nañ leen, parce que yaakaar naa ne ku ci nekk boo xëyee di liggéeyi, boo gisee jigéen ñi ñu taxaw ci arrêt bus, sa yaram sax day daw. Arrêt bus boo taxaw, boo xoolee ay jigéen rek nga fay gis presque, rien que pour ñuy daw pour seen njaboot ak dimbali seen borom kër. Donc loolu moo tax ñu jug ñun en tant que jeune, ànd ak suñu coordonnateur bii di monsieur Cheikh Sy, nga xamante ni dara ñoru ko moom tamit encore une fois lu dul ay jigéen ak ndaw ñi nga xamante ni tey boo nee développement réew, lan ngay njëkk a tudd? Jigéen ak ndaw. Parce que jigéen ñi bu ñu baaxee, xale yi baax, parce que ñooy conseiller ci kër yi, ñooy waxtaan ak seeni doom, ñooy tax ba émigration clandestine yi ngeen di dégg, suñu jigéen ñi toog doo ci dégg kenn ku ci doomam jug ne day dem ci émigration yi. Parce que yaakaar naa ne def nañ ci ñoom loo xamante ni bu ñu demee ci kër yi, information yooyu la ñuy yóbbuwaat. Loolu tax na ba jigéen ñi seen doom yi ñëpp dan ñoo jox ñuy waxtaan ak ñoom, di leen jàngal, di leen defar ba jeune boo ci gis fii mën naa ne yaa ngi def sa petite entreprise di ci xuslu pour am loo am ànd ak sa waajur. Donc ñun loolu rek moo ñu ñor. Nee naa leen développement Sénégal kese moo ñu ñor, ñun leneen ñoruñu. Parce que bu ñu defee di def ay cérémonie, yaakaar naa ni deuxième lancement bi, comme ni ko tantôt ni ko monsieur Djité waxee, formé nañ 2000 femmes ci programme bi, ci kii bi passé. Mais deuxième phase bi, suñu objectif moo ngi nekk ñu former 5000 femmes ak 2000 jeunes bu ci Yàlla àndee. Donc kon programme bi, yaakaar naa ni ku ci jàpp dina dem, ndax ñun loolu rek mooy suñu yitte. Ñuy lancer appel encore une fois ministre de la Jeunesse, di lancer appel ministre de la Femme, mu gën a jàpp ci jeunes yi nekk Sénégal ak femmes yi nekk Sénégal, parce que ñii nii ku leen jàppale, incha Allah, réew mi fi ñu bëgg mu àgg fa dina fa àgg. Benn conseil rek laa leen di jox yéen sama jigéen ñii, mooy gën leen a gëm seen bopp, parce que yéen yéenay avenir u Sénégal. Jeunesse bi, encore une fois, ma leen di jox benn conseil: gëm leen seen bopp, xam ni fii Sénégal mën nañ fee dëkk, tekki fi, teral fi suñuy waajur comme ni ko ñeneen ñiy defee. Donc ñu bañ a bokk ci jeunes yi nga xamante ni dañuy toog rek di revendiquer, comme ni ma leen koy waxee. Nañu bokk ci jeunes yi nga xamante ni dañuy proposer, bokk ci jeunes yi nga xamante ni fu ñu taxaw wax dañuy déglu par force, parce que suñu réew moo ñu ñor. Loolu rek laa amoon ci message bu ma leen di lancer, parce que instant yi mënumaa wax li nekk sama xol yëpp. Di leen encourager encore une fois bu baax a baax a baax, di leen wax ni jàpp leen, incha Allah bu daggul rek day dikk. Ñoo ngi leen di jéggalu bu baax ci kàddu yi, te xam ni lu ci dëng rek mata di doomu aadama.
Yéen ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant.
Di nuyu aussi ki nga xam ne moo di monsieur Maodo Malick Mbaye, directeur général de l'ANAMO, maanaam Agence nationale de la maison de l'outil. Donc maa ngi am mbégte ci li ma gis nii tey, ndaxte programme bi di le programme massif de formation pour les femmes du Sénégal et les jeunes aussi, dañ ko mettre en place pour lutter contre l'immigration clandestine, maanaam ñi nga xam ne dañuy jël gaal gi di voyager à l'extérieur. Et aussi dañ ko mettre en place pour lutter contre la pauvreté, ndaxte pauvreté bi instant bi mën naa wax ne dominé nañu. Donc looloo waral tey jii ñu mettre en place ce programme. Léegi def nañ aussi l'autonomisation des femmes, maanaam bëgg nañ jigéen bu ci nekk am métier, am ci lu mu jàpp, dans notre slogan « Une femme, un métier », maanaam jigéen bu ci nekk mënal boppam, mën a liggéey di sut am ci lu muy suturloo. Voilà. Et aussi y a les jeunes aussi qui sont inclus, parce que dëkk bi metti na, ñi nga xam ne am nañ diplôme sax actuellement ñu ngi chômer, raison pour laquelle ñu inclure ci jeunes yi. Donc y a pas mal de formation yoo xam ne ñu ngi koy maye, parce que kenn ku ci nekk ci yéen am nga doom ou bien sœur ou bien frère koo xam ne deful dara ci këram. Donc looloo waral tey jii ñu mettre en place programme bi. Di leen wax rek que ni programme bi, c'est pour l'émergence, te mënuñu wax émergence sans pour autant parler du développement. Et quand on parle du développement, on parle de la femme, parce que jigéen ñi ñoo nekk ci tool yi, jigéen ñi ñoo nekk ci bureau yi, jigéen ñi ñoo nekk ci kër yi. Donc voilà, donc dama leen di ñaan rek, ensemble on va lutter contre l'autonomisation, pour l'autonomisation des femmes du moins. Ngeen jàppale ñu ci, te aussi gëm liggéey, parce que ñun loolu lañ gëm, te suñu mission loolu la. Donc loolu laa amoon kàddu yu may sànni. Maa ngi leen di remercier bu baax waay, et que la fête continue. Merci.
Du ñu yàq mbir parce que formé wuñu noonu, mais Maodo Malick Mbaye a fait de moi ce que je suis devenu aujourd'hui. Dama jàng génn yor samay lijaasa, comme ni mu koy waxee, samay at boo ci génnee 12 at, li ciy des du bëri. Mu jël ma def ma chef de service. Ma nekk Diofior. Bi may dem Diofior, aw ma fa ndey, aw ma fa bàyyi, xaw ma kenn dëkk bi ñuy wax Diofior. Keroog biñ ma affecté, may dugg bureau, li ma wax mooy: Cheikh, fépp foo mënti dem, na nga wane yar, wane teggin, wane fulla, wane fayda. Ma dem Diofior di doxee ci noonu mu ma waxee. Mu jële ma Diofior, yóbbu ma Ngaye Mékhé. Ma dem Ngaye Mékhé. Pourtant ñun ñëpp ay ndaw lañu, mais ndaw dafay am fougue de jeunesse. Mais Maodo xoolul loolu ci man. Man je sais que ni am naa défaut, parce que nit ku ne am nga défaut. Sama défaut leneen rek la, mooy bugguma ku ma yab. Su dee défaut bu bon nag, yàlla na deñ. Maodo Malick, ni ma mel man, ci noonu la àndeek man. Li ma gën a neex ci ànd bi sama diggante man ak moom, su ma defee erreur, il prend son téléphone, il m'appelle: Cheikh, du nii, du nii, du nii, nii nga war a doxalee, parce que considéré wu ma la comme employé, mais je te considère comme mon fils. Maodo Malick Mbaye, su ma amee, parfois on est dans l'administration, parfois on peut faire des erreurs, mais il me protège. Damay def erreur dans l'administration, Maodo Malick Mbaye, il m'appelle pour me dire: waroo doxee nii, waroo defee nii, nii nga war a doxee. Mais y a des mots yoo xam ni soo koy utiliser sax, il te dit que ni non, mots yi kenn du ko utiliser ci mbooloo, nii nga war a doxee. Kon Maodo Malick Mbaye, ngàcce ngàllaama. Ma di la wax ni la man doo ma gën a gore, duma la wor, mais duma la jay. Maodo, damay ànd ak yow ànd nawle, ànd ak yow ànd ngor. Ma di la wax ni la damay am parfois lu ma metti, mais damay wéet, duma ko nangoo wax kenn. Xam nga lu tax? Maodo, vous êtes un combattant qui se battra de tous ses efforts pour atteindre ses objectifs, mais un combattant intelligent qui sait s'arrêter s'il sait qu'il ne peut pas passer. Yii gars yi di def yu ci bëri jaaxaluñu, parce que vous avez des jeunes intelligents.
Vous avez des jeunes engagés, vous avez des jeunes motivés. Du man kese maa ànd ak yow. Y a des jeunes comme Talla, comme Ibou Diagne, comme Papis, comme Elimane. Nga jël ñu ñun ñëpp uuf ñu ba naan ñu bu leen ànd ànd boo xamante ne day dox seen diggante. Kon Maodo Malick Mbaye, ngàcce ngàllaamoo. Loolu nag mënuma ko woon a ñàkk a def comme témoignage ci moom. Waaye li waral bés bi tey mooy dañu teg benn programme, tuddee ko programme de formation des femmes entrepreneurs, une femme un métier. Jigéen mënal boppam ba mën a jariñ boppam, jariñ ay njabootam. Ndax tey suñuy wax par rapport à l'immigration clandestine, dañuy joxe ay solution rek, parce que am nañu xalaat bu ñu war a joxe des pistes de solution. Tey dafa am ñetti mbir yu am ci jeunes yi. Ñu ci bëri ñu ngi jël gaal gi. Ñiy jël gaal gi, ñu ci bëri du dañoo ñàkk métier de, du dañoo ñàkk lu ñu def. Mun nañu am métier, mun nañu am lu ñu def, mais dafa am lu leen orienté ci loolu. Te loolu parents yi am nañ ci part de responsabilité. Nañu éviter di tenir yenn discours yi nga xam ni xanaa doo xool ci doomu diw, xanaa xooloo sa doomu nijaay na mu mel, xanaa xooloo sa doomu nijaay la mu am. Mais yaa ngi orienté sa doom ci leneen, parce que bëggul yaayam am jafe-jafe, bëggul yaayam ñàkk lu mu dundee. Mais kooku soo yàggee dëkkal loolu ci noppam, benn piste rek lay gis, mooy jël yoonu géej gi pour mën laa teral. Kon donc yéen waajur yi am nga ci part de responsabilité. Kon conscientiser leen seen doom yi pour ñu mën a toog ci mim réew te xam ni am Yàlla Yàlla buur, Yàlla ñàkk Yàlla Yàlla mooy buur. Ma joxewaat aussi benn solution par rapport à l'immigration clandestine. Jeunes yi dafa am ñetti mbir yuy tax benn bi dina leen pousser ñu dem jël yoonu géej gi. Parfois ndaw dina ñëw, du xam nan la ñuy rédiger projet. Mu ñëw ci benn structure, ñu ni ko pour ñu financer la, da ngay dem nga bind ji projet. Mais kooku su xamul ni ñuy bindee projet, Yàlla suturaaloon ko mu doon taaba taaba ba am benn 10 000, mu ñëw ci yow nga dundeeloo ko yaakaar ni ko demal nga bind ji projet. Mu jël 50 millions jox ko un consultant pour mu bindal ko projet. Mais kooku ci bindee projet bi, ñëw déposer ko, amul retour, amul, am na ay manquement ci ay dossier, kenn communiqué wu ko pour wax ko ni ko sa projet kenn financé wu ko, kenn communiqué wu ko pour wax ko ni ko sa projet am na ay dossiers yu manqué. Mu toog di dundee yaakaar. Il peut rester pendant 2 ans, kenn du ko woo, kenn du wax ci ay dossier am. Mais kooku day ñàkk ñett: day ñàkk xaalisam, day ñàkk tempsam parce que doon na jaabante ngir uti ay këyit ngir déposer, day ñàkk espoir. Espoir boobu muy ñàkk nag moo koy pousser à ce que mu jàpp ni yoonu géej gi rek a baax. Kon pour man, l'État du Sénégal a mis en place des programmes, ñu ngi def ay jéego, waaye comme li ñuy wax, daanu dajul fépp. May ñaan ci Yàlla, ñaan aussi que ñu renforcer li nga xam ni mooy l'Agence nationale de la maison de l'outil bi nga xam ni ñu ngi def liggéey bu am solo sur l'étendue du territoire national, di accompagner jigéen ñi ak ndaw ñi. Et pour terminer, mënuma ñàkk a wax aussi par rapport à l'autonomisation des femmes bi ñu fi dajale. Jigéen ñi war nañu mën a seen bopp, parce que dafa am ñaar yu am seeni doom ñoo nekk à l'université di jàng. Tey ñoom suñu toogee amuñu lu ñu jëndee cahier wala bic, ils seront obligés ñu woo leen. Maintenant suñu leen woowee, yéen di ngeen dugg ci kër ngir àbb lu ngeen amul ngir mën a envoyer seen doom ngir satisfaire besoin. Mais su ngeen amul lu ngeen def, bor dina leen ci topp, ndax ka leen ko àlloon sa bés ba jotee dina leen ko laaj si. Ma di leen ñaax que nañ leen àndandoo liggéey, defal suñu bopp. Ku ñu defal ñu defal suñu bopp, ku ñu defalul ñu defalul suñu bopp. En tout cas santaat naa ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di gërëm aussi l'équipe du programme, mais aussi di tëjee sant gi ak gërëm gi sama soxna. Jërëjëf.
Merci. Man.